Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax ci ziyaare seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. Ñu ñëw ak yéen ci sunu 12eelu bulldozer, maanaam numéro 12 ci mabal yooyu ñuy mabal, di daaneel, di mokkal, di néewal doole xadis yooyu nga xam ni moom lañ wax ni mooy wane kuy julli day taf loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ. Ca ñu waxoon leen ni amul fenn fu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Yàlla daf ñu wax ni jóg leen ngeen taxaw julli. Ah, jóg leen taxaw julli nag, bu ñu ko Yàlla santee dañuy def lim wax. Lan mooy taxaw? Say tànk day samp, sa bopp day jëm kaw, say loxo yoor. Loolu lan lañ xam. Bu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Yàlla yónni boole woon nag ni taf leen seen loxo ndeyjoor ci seen loxo càmmoñ, bu boobaa ñu xam ni taxawaay bi Yàlla wax kat mooy taxaw bank say loxo. Waaye Yàlla dafa ni wa qumu lillahi qaanitiina, jóg leen taxaw julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba benn waay yàqee julli gi ñetti yoon, yonent bi di ko jàngal julli. Ba mu koy jàngal julli bu ko ci boole woon ñu xam ni ba tey kon taxawaay mooy bank say loxo, te daf ko ni nii ku ko julleewul amul julli. Ñu ni woon nag ku ñu indil benn xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ndeyjoor seen loxo càmmoñ, réew moo nekk amee nañ la 2 million donte wérul. Waaye nag na fekk yonent bi ko digle ci làmmiñam mu tedd wa. Bu lee nag gis naa yonent bi muy julli ak yonent bi nangam la daan jullee, yooyu moom fees na conteneur, waaye benn wéru ci. Yooyu laa wax ni ku ci indi benn te waxuma la fam ñàkk wére, réew moo nekk amee na la fa 2 million. Tey nag ñu indi lu mat ñetti xadis. Tey dañuy boole lu mat ñetti xadis, ndax ñetti xadis yooyu Mouhamed Sow daf leen a màbbal ci baat bu gàtt. Comme ñoom ñoo bokk ni leen Mouhamed Sow màbbale, te màbbal na leen ci téereem boobu ñuy wax Raddul Mufassal ala Lamine Sall, nga xam ne daf ma ci doon tontu far bal yem bal ba mu waroon dugal ci samay camp, ci camp la ko dugal. Wax na ko tim ci vidéo boobu nga xam ni ay mbokkam ñi ngi wër naan bu kenn tasaare vidéo bi, xam naa buñ sañoon ñu ku ko amoon dana ko effacé. Wax na ko ci ñaar yëpp. Moo taxoon tey moom Mouhamed Sow mooy dajji xadis yi ñu leen di bëgg a wax. Ñaari moo nekk ci Sunan Abi Daawuda, ñaari benn bi nekk ci Sunanu Daarimi. Bu dee ñaari nekk ci Sunan Abi Daawuda mooy yi ma leen bëgg a yónnee nii ci baabu raf yadayni, muy xadisu 620, maanaam ci nii ma leen ko yónnee nii 620, ci nii ma leen ko yónnee. Mais boo demee ci téere ba mën na am mu nekk dana passé foofu ay 700 et quelque lay doon. Mu ne xaddasana Muhammadu bnu Juhaada, Muhammadu bnu Juhaada la xaddasani Abdul Jabbar ibni Waa'il ibni Xujr qaala kuntu gulaaman laa aqilu salaata abi fa xaddasani Waa'il ibnu Alqamata an abi Waa'il ibni Xujr qaala sallaytu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa kaana ida kabbara rafa'a yadayhi qaala thumma iltaxafa thumma axada shimaalahu biyaminihi ila axiri alxadis. Xadis bi Muhammad, maanaam Muhammad ibnu Juhaada moo ko nettali, maanaam Abdullah ibnu Omar ibnu Maysarat al Jushami moom moo ni moo nettali Abu Daawuda ne ko ku ñu wax Abdul Waris ibnu Saïd moom nettali ni Muhammad ibnu Juhaada moo ko ni Abdul Jabbar ibnu Wail ibnu Xujur moo ma nettali ni sama jamonoy papa xale laa woon, kuntu xulaaman laa aqilu salaata abi, sama jamonoy papa xaw ma woon nu sam papa daan jullee, xel wu ma ko woon, waaye fa xaddasani mu nettali ma ko ku ñuy wax Waa'il ibnu Alqama, ku ñuy wax Waa'il ibnu Alqama moo ma ko nettali. Waa'il ibnu Alqama moom nee na mi ngi ko jële ci sam papa, sam papa nee na julli na ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu kàbbaree ba yëkkati ñaari loxoom day lëmasaayoo yéreem, loxo càmmoñ ba tege ci kaw loxo ndeyjoor ba. Xadis boobu.
Mouhamad Sow nee na ci lii ñu leen di bëgg a indil, Mouhamad Sow wéradil na xadis bi. Waaw, loolu nag duma ko wax noonu sànni, dinaa leen indil fi nga xam si fa la Mouhamad Sow wéradile xadis boobu. Beneen bi ba nga xam ne xadis bi mooy numéro 621, ngeen xool numéro 622, 620, bii mooy numéro 621. Maanaam xadis bii ñu leen doon wax, nga xam ni Abdul Jabbar dafa ne sama jamonoy papa xale laa woon. Abu Daawuda tegaat ci beneen xadis ni xaddasani Usmaan Ibnu Abi Shaybata xaddasana Abdurahim Ibnu Suleymaan an ilxasan ibni Ubaydillahi Annaxaci an Abdil Jabbar ibni Wail an abihi annahu absara annabiya sallallahu alayhi wa sallam xiina qaama ila salaati rafa'a yadayhi xatta kaanata bixidaali mankibayhi wa haada bi ibhaamayhi uzunayhi thumma kabbara. Beneen xadis a ngi nii boo xam ni Abu Daawuda ci boppam moo weddi boppam fii, ndax bii ma leen doon jàngal nee na ab Usmaan ibnu Abi Shaybata moo nettali ni Abdurahim Ibnu Suleymaan moo ko nettali, mu jële ci Xasan Ibnu Ubaydillahi Naxa'i, nee na jële naa ci Abdul Jabbar mu jële ci papaam, jële naa ci Abdul Jabbar mu jële ci papaam. Léegi nag xoola Abu Daawuda, maanaam wax ñu ni Ab Muhammad Ibnu Juhaada nee na sama jamonoy papa xale laa woon, xel lu wuma nu sam papa daan jullee. Abu Daawuda nan la ñuy indile lii, maanaam tegu ci ay minute mu indiwaat beneen xadis ni Abdul Jabbar nee na mi ngi jële ci papaam. Loolu te Muhammad Ibnu Juhaada moom fii dafa ni Abdul Jabbar daf ko ni sama jamonoy papa xale laa woon. Waa'il Ibnu Alqamata moo ma ko nettali. Waaye ci Saxiix Muslim Muhammad Ibnu Juhaada dafa ni Alqamata Ibnu Waa'il moo ma ko nettali. Kooku maanaam ittirab mun tawee sa loolu. Muhammad Ibnu Juhaada nee na Abdul Jabbar, bu dee ci Saxiix Muslim nee na Abdul Jabbar daf ma ni ki ma sama jamonoy papa ki ma ko nettali mooy Alqamata Ibnu Waa'il moo ma nettali ni sam papa daan jullee. Fii ci Sunan Abi Daawuda Muhammad Ibnu Juhaada daal ni Abdul Jabbar nee na ku ñuy wax Waa'il Ibnu Alqama moo ma ko nettali. Nga xam ne ñun ni ñuy dàqe xadis bi du bokk ak ni ko Muhammad Sow di dàqe. Waaw, yéen jàngoon ngeen ca Saxiix Muslim mu ni Muhammad Ibnu Juhaada nee na Abdul Jabbar moo ko nettali jële ci magam Alqamata Ibnu Waa'il. Loolu jàngoon nañ ko ca Saxiix Muslim. Fii ci Sunan Abi Daawuda Muhammad Ibnu Juhaada nee na Abdul Jabbar nee na sama jamonoy papa xale laa woon, xaw ma nu sam papa daan jullee, xaw ma nu sam papa daan jullee. Waaye ku ñu wax Waa'il Ibnu Alqamata, fee dafa ni Alqamata Ibnu Waa'il moo ma ko nettali, fii mu ni Waa'il Ibnu Alqamata moo ma ko nettali. Ñaari wax yoo xam ne si yu bokk lañu noonu. Léegi boo demee ci boo ci jógee rek xadis ba ca tegu, Abu Daawud daal di ñu indil ni Abdul Jabbar nee na xadis moo ko jëlee ci papaam directement. Ñaari wax yooyu dend yooyu ñun moo ci la ñu dàqe xadis bi. Boo demee ci Sunanu Daarimi nee na axbarana Abu Nuaym, Abu Nuaym nettali nañu, xaddathana Zuhair an Abi Isxaaqa an Abdil Jabbar ibni Wail an abihi qaala raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yadacu yadahu lyumna ala lyusra qariban min arrusxi. Boo ñëwee ci Sunanu Daarimi, Abu Nuaym dafa nettali ni jële nañ ci Zuhair, mu jële ci Abu Isxaaqa, mu jële ci Abdul Jabbar Ibnu Wail, nee na maa jële ci sama papa, mu jële ci papaam, papaam ni ko gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu julli taf loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam. Waaye nag Muhammad Sow ñëw daal di tebbi lii lépp nag. Muhammad Sow ñëw daal di tebbi lii tebbi. Xam nga Sunan Abi Daawuda bi ñu leen jëkk jàngal mi ngi nii ci seen kanam, nee na Muhammad Ibnu Juhaad nee na Abdul Jabbar moo ni sama jamonoy papa xale laa woon, xaw ma nu sama papa daal jullee. Kan moo ma ko nettali? Ku ñox Waayil Ibnu Alqama. Xaalis ba ca tegu mu ni déedéet, Abdul Jabbar kat moo ko jëli ci papaam directement. Nga dem ci Sunanu Daarimi, mu ni Abdul Jabbar moo ko jëli ci papaam. Léegi nag boo demee ci téere Mouhamad Sow bi, maanaam fa muy nettalee page ba muy nettalee di wax ci, yaakaar naa page numéro 21 wala boog page numéro 19, numéro 19 wala 22, ma nga cay nettali. Mooy lii ma leen indil cadre nii, maanaam bi ma koy photo dama indiwaalewul numéro ba, waaye yaakaar naa page bi numéro 23 la war a doon sax, numéro 23 la war a doon. Mooy bii ma leen yónnee nii, def ci cadre bu xonq bi, mu am rëddu bula bi. Mouhamad Sow nee na, maanaam dama waxoon man ni Buxaari nee na Alqamatu gannaaw baayam la juddu. Bi mu koy weddi nag daan ni wa kalaamu Tirmisi yi. Mouhamad Sow nee na Tirmisi li mu wax mooy sami'tu Muhammadan yaqulu Abdul Jabbar Ibnu Wail Ibnu Xujur lam yasma min abihi wala adrakahu. Mouhamad Sow nee na Tirmisi nee na Muhammad, dégg naa Buxaari nee na Abdul Jabbar déggewul ci papaam dara te fekkewul papaam. Kon lii Mouhamad Sow wax weddi na ñetti xadis yëpp. Kon sunu ñetti xadisu tey yii, kan moo ñu ko weddil? Mouhamad Sow. Mu tekkee ni yuqaalu innahu wulida baada mawti abihi bi sittati ashhur. Wax nañ sax ni moom Abdul Jabbar baayam génn àddina ba am 6 weer muy soog a juddu. Boo demee ci ba tey ci Raddul Mufassal bi Mouhamad Sow defar, boo demee ci page 24 da nga ci gis mi ngi nii ma cadre leen bu xonq, mu ni fi taarixil kabir baabu Abdul Jabbar, Abdul Jabbar Ibnu Waayil Ibnu Xujur an axiihi an abiihi qaala Muhammad Ibnu Xujur wulida baada abiihi li sittati ashhur. Waaw, nee na boo demee ci taarixul kabir da nga fa fekk tim ni Abdul Jabbar maanaam judd na gannaaw baayam bi ba baayam génn àdduna ba am 6 weer muy soog a judd. Kon loolu ba tey weddina xadis yi nga xam ne si moom lañ fi indi. Weddina bu Sunan Abi Daawud wax ni kuntu xulaaman laa aqilu salaata abi. Muhammad Sow nee na Abdul Jabbar gannaaw baayam la juddu. Mi ngi nii mu indi ci téereem bii. Wax na ba tey ni waaw, wa Abdul Jabbar nee na wa Abdul Jabbar lam yarahu, maanaam bi mu waxee ni Alqamatu bnu Waa'il, waaw, wa huwa axu Abdul Jabbar Ibnu Waa'il, Alqamatu samia abaahu. Waaw, dafa ni Alqamatu, Alqama dégg na ci baayam, dafa ni Alqamatu samia abaahu, waaye wa Abdul Jabbar lam yarahu. Gis nee na Abdul Jabbar gisul baayam. Maata abuhu wa ummuhu xaamilun bi, maanaam baayam génn àddina te fekk yaayam mi ngi ko ëmb. Lii Mouhamad Sow moo ko wax. Kon ñetti xadis yi ñu leen jàngal bi Sunan Abi Daawuda wax ni kuntu xulaaman laa aqilu salaata abi, loolu maanaam xadis boobu Mouhamad Sow weddi na ko ci waxam ji. Lii Sunan Daarimi wax ni Abdul Jabbar moo ko jële ci papaam, Mouhamad Sow weddi na xadis boobu. Kon daal ñetti xadis yi ñu leen tegal, li leen indil ci tey jii, yaakaar naa duñ ci sonn. Mouhamad Sow noppal nañu ci, wax na ci téereem bii, nee na Abdul Jabbar Ibnu Waayil Ibnu Xujur baayam génn àddina ba am 6 weer muy soog a judd. Kooku nag loolu nag bu fekkente ni noonu la demee ci Mouhamad Sow, mooy kon ñetti xadis yépp dañ ko jël sànni. Lii moom la wax ci téereem bi. Kon ñu tegal leen fi mu ko waxee ci làmmiñam ngeen di dégg.
Buxaari yi ci kii la wax, Abdul Jabbar mii la wax. Waa'il Ibnu Xujur saxaaba la, ba muy tuub mag la, mu amoon doom bu ñuy wax Abdul Jabbar.
Kii ab mag bu ñuy wax Alqama, Buxaari ci kii la wax. Mu ne bu ko Tirmidi laajee, moo tax Abdul Jabbar mii boroom xam-xam yi dañoo werante ndax dégg na ci baayam am déet. Am na ñu ne ankay déggee na ci baayam, fekkee na dundu baayam, waaye lu tuuti la déggee na ci moom. Am ñu ne déedéet, déggewul ci baayam. Buxaari daa wax ne moom Abdul Jabbar moom ak Muslim dañ ne Abdul Jabbar déggewul ci baayam. Li ñu wax ci kii moom mu defal ko kii.
Muhammad nag man bon, parce que man dama amagul numéro ba léegi, mais ki am numéro war nañ jokkoo ak moom de. Te gars yi arrêté partager vidéo bi, parce que moom lu muy dàq nii am na waxu bu ñëw si taarixul kabir li Tirmidi, dafa waxoon ne saaltu Muhammadan an Alqamata bnu Wail hal sami'a min abihi, summa baada dalika dakara annahu wulida baada wafaati abi bi sittat ashhurin. Waxu jooju nag nit mun na ko jëlee di ko sukkandiko, yow nga ñëw nga ne loolu amul, loolu day doon problème. Wax ji nag bon, mais boo demee si taarixul kabir, non, ilalul kabir li Tirmidi, ilalul kabir li Tirmidi, waxu ji mi ngi fo si yenn nu sax yi. Kon nit moom lu muy wax fii si Mouhamad Lamine Sall, moom si boppam tam waroon na def loolu, parce que soo xal bi si moom rek dina dem. Mooy war nañ jàng xam-xam hadis naam, parce que xam-xam hadis nag du lu yomb nag.
Waaw, kon daal ñetti xadis yooyu comme ni leen ko waxee, Mouhamed Sow maanaam dajj na ko. Ñun nag ci tënk rek liñ koy dajjee ci ñaari yëf la. Xam naa li ci dañ koy bàyyi ci buñ nee bay bind téere bi. Yaxya Ibnu Ma'in maanaam wax na ni Abdul Jabbar ak Alxamati ñoom ñaar fekke wuñ seen jamonoy papa. Dégg ngeen ni ko mbokkam yi seede. Loolu kon bu fekkee loolu nga xam loolu mooy firnde ni ñoom ñaar fekke wuñu seen jamonoy papa. Ñun loolu lañ dàqe xadis bi. Ak it Muhammad Ibnu Juhaada lam wax ca Muslim ni Abdul Jabbar mi ngi ko jëlee ci Alqamatu Ibnu Wail. Boo demee ci Sunan Abi Daawuda mi nee na mi ngi ko jëlee ci Wail Ibnu Alqama. Aywa, te ci jamono ci Sunan Abi Daawuda dafa ne sama jamonoy papa xale laa woon. Nga dem ci Sunanu Daarimi mu ni maa ngi ko jëlee ci sam papa. Ci biir Sunan Abi Daawuda sax mu Abu Daawuda waxaat ni mi ngi ko jëlee ci papaam. Loolu buñ ko booleeg li Muhammad Sow wax ni Abdul Jabbar gannaaw papaam la juddu, kon loolu lépp dàq na ñaari xadis yi yëpp. Waaw, bu ko defee ñu fàttali leen ba tey Muhammad Sow wax na benn xadis bu xadisu Abdullah Ibnu Mas'ud bi, maanaam nettali na ko di ko dëgërloo, waaye itam weddi na ko ci téereem bi. Léegi nag dama leen di tegal ni mu tegtaloo ci xadisu Abdullah Ibnu Mas'ud ba pare fàttali leen fi mu ko weddee, maanaam nettali na xadis bi, weddi na ko te yëggu ko. Moo tax ma wax leen ñoom dañ dul seetlu. Man ni ma toppee xadis yi ñoom dañ koo toppul. Da ngay gis ku sukkandiku ci ab xadis ba pare weddi na ko bu yàgg te yëgu ko. Léegi dama leen a bëgg a indil xadis bi Muhammad Sow tegtaloo di ko dëgërloo ci xabbu ba pare nag fàttali leen nag ni moom ndekete weddi na xadis bi bu yàgg. Ngeen déglu ko.
Romb na saxaaba di Abdullah ibn Mas'ud mu julli xabdu juum teg càmmoñ ba ci kaw ndeyjoor ba, mu génnee ndeyjoor ba teg ko ci kaw càmmoñ ba, corrigé ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaakaar na.
Waaw, xadis boobu muy wax nag mooy xaddasana Muhammad Ibnu Bakkar Ibnu Rayyan an Hushaym Ibnu Bashir an il-Hajjaj Ibnu Abi Zaynab an Abi Usman an-Nahdi. Moom nag maanaam nee na Hushaym Ibnu Bashir daif la, nee na Hajjaj Ibnu Abi Zaynab daif la. Comme dafa tegtaloo ci xadis bi nag, dinaa leen fàttaliwaat lam waxoon ci téeréem ba ca page numéro 20 ak page numéro 23, ngeen gis lim xadis bii mu wax weddi na ko. Mi ngi nii, boo demee ci ar-raddul mufassal.
Ala am Lamine Sall mi ngi nii, bu ngeen xoolee yónneewaat naa leen ko. Nee na al atharu daifun, dafa am benn xadis bu mu doon wax, nee na xadis boobu wérul ndax fiihi Hushaym Ibnu Bashir wa huwa kathiru tadlisi wal irsaali walam yusarrix bi taxdis. Nee na xadis bi wérul, xadis bi mu doon jàng nee na wérul ndax Hushaym Ibnu Bashir mi nekk ci sanad bi, ndax Hushaym Ibnu Bashir ku bareel lum daan tadlis la, ku bareel lum daan def irsaal la. Te mudallis bu waxul xaddasana, bu leeralul ni xaddasana wala ambaana wala axbarana wala sami'tu, maanaam mudallis bu waxul loolu ba pare nekk siqa, mudallis bu waxul loolu bu boobaa xadisam kenn du ko nangu. Léegi nag xadis bii mu jàng, Muhammad Ibnu Bakkaar moo ko jëlee ci Hushaym Ibnu Bashir. Hushaym Ibnu Bashir niwul nettali nañ ma, niwul axbarana, niwul ambaana, dafa ni maa ngi ko jëlee ci Xajaaj Ibnu Abi Zeynab. Xajaaj Ibnu Abi Zeynab moom ci boppam ba tey boo demee ci Raddul Mufassal page numéro 20, Muhammad Sow weddi na ko, nee na Xajaaj Ibnu Abi Zeynab qaala Ahmadu, qaala Ahmad, waaw, nee na Xajaaj Ibnu Abi Zeynab laysa bil qawi wala laysa bil qawi, nee na Xajaaj ibn nekkul ku dëgër. Nee na ba tey Xajaaj ibn Abi Zeynab, Abu Yusuf as-Saqil wala as-Sayqal Waasiti xaddasana Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal qaala sa'altu abi an Xajaaj ibn Abi Zeynab al-Wasiti fa qaala axsha an yakuna daif al-xadis. Nee na Ahmad ibn Hanbal nee na daal man ragal naa ni ku lompañ ay xadis la. Ahmad Sow nee na qaala Ali ibn Madini, Ali Madini nee na Xajaaj ibn Abi Zeynab cheikhun min ahli Wasiti daif. Waaw, kon xadis bii mu wax ni du ci sukkandiku, moom ci boppam weddiwaat na ko. Kon daal bulldozer numéro 12 bii ba tey Mouhamad Sow weddi na xadis yi ci nekk. Wax naa ma baalu maatal leen ko. Bu dee xadis bi ci Sunan Abi Daawud mu ne kuntu xulaaman laa aqilu salaat abi, nee na Abdul Jabbar munta wax loolu parce que Abdul Jabbar Buxaari nee na gannaaw baayam la juddu. Te gis ngeen lii ma leen yónnee nii, yaakaar naa bu ku am ku ko mën a yónnee mu yónnee ko ni ko page bi la Zayla'i wax ca Nasbu Raaya, wax ne Muhammad Abdul Buxaari kii la wax, Alqamatu la wax. Tey maanaam du ma tàyyi tegal leen waxu Jaawara li mu leeral ni Alqamatu la wax, waxul Abdul Jabbar, indi na ay istishhaad ci ay tegtalu téere. Kon ñetti xadis yi ñu leen indil tey, ki nga xam si moo ko màbbal mooy Mouhamad Sow. Xadis bi nga xam tegtal na muy xadis Ibnu Mas'ud bet, moom weddi, ñi ngi koy fàttali ni moom weddi woon na ko, da koo yëgul.
Ne Muhammad Lamin Sall wax na loolu tamit mooy Yaxya Ibnu Ma'in. Xam nga foofu si boppam mooy kii bi kuy wax si masala bi da nga waroon noo leeral waxu bi nga xam ne moom la Yaxya Ibnu Ma'in wax, parce que Yaxya Ibnu Ma'in loolu la wax, nee na Alqama moom ak Abdul Jabbar kenn déggul seen papa.
Waaw, foofu ngeen koy baal Jaawara, kenn déggul seen papa mooy ñoom ñaar kenn déggewu ci papaam, loolu la bëgg a wax, dana ko leeralaat ci kanam.
Loolu la Yaxya ibn Ma'in wax, te borom xam-xam yi tuxal nañu wax jooju. Même boo demee si Taqribu Tahzib, moom Cheikh Mohamad Sow si téereem bi nga xam ne mooy baxs bi.
Waaw, moom la tuddee raddul mufassal, mooy raddul mufassal.
Presque waxu Ibnu Hajar la indi dàqe ko, te Ibnu Hajar dafa itimaade waxu xaafid, waxu Ibnu Ma'in, waxu Yaxya Ibnu Ma'in la itimaade. Te waxu jooju boroom xam-xam yi bare tuxal nañu ko, te loolu waxu jooju waxu ju wér la an Ibnu Ma'in. Loolu mooy iskaaliya bi.
Waaw, kon daal Jaawara, kon léegi yow d'accord nga ni loolu wax ju wér la. Waaw, li nga d'accord ni wax ju wér la, kon foog nga leeralaat ñu ko.
Ibnu Ma'in parce que Taarixul Kabir libna Ibnul Abi Xaysama.
Waaw, d'accord, Ibnu Abi Xaysama ci Taarixul Kabir. Léegi Ibnu Abi Xaysama, comme yow nee nga Jaawara loolu wax ju wér la, yow Ibnu Abi Xaysama lan la wax ci Taarixul Kabir, muy lu leer loo xam ni dañ koy dégtal moom ci boppam mu dégg ko, lu Ibnu Abi Xaysama lan la wax?
Wax jooju mu ngi fo. Ibn Abi Xaysama moom nee na dañaa laajte Yaxya ibnu Ma'in an Alqama, nee na moom ak Abdul Jabbar fekkewuñu seen papa, wala nee na lam yasma minhu, naam.
Waaw, xam kon loolu Jaawara kon mooy loolu, kon weddina ñetti xadis yi ñu fi jàng te yépp tey, maanaam loolu weddina li Abu Daawud wax ni dafa ni kuntu xulaaman laa aqilu salaat abi, weddina li Abu Daawud wax ni Abdul Jabbar mi ngi ko jële ci papaam, weddina it li Sunanu Daarimi wax ni mi ngi ko jële ci papaam. Kon daal Mouhamad, yow Jaawara, yow atte nga tey mbir mi, atte nga ni Mouhamad Sow li mu wax tegewul fenn, waaye atte nga tey ba tey ni Abdul Jabbar ak Alqamat ibn Waayil indi nga ay firnde yu leer, moo xam nga gëm ko wala nga bañ koo gëm, ni ñoom déggewuñ seen papa.
Nee na Alqama déggewul ci papam. Kon Cheikh Mamadou waroon na leerale foofu.
Waaw, leeralu ko nag.
Waroon na leeral waxu jooju. Parce que gis nga tarjama tamit, si su fekkee da ngay wax si raawi, da nga war a joxe ak xam wala nga bàyyi moo gën.
Xam nga waxoon naa la ko ca suñu waxtaan wee, yéen yow yéen da ngeen ko, parce que dafa yàgg ba ngeen fàtte ko, mais da ngeen a waroon insister pour ni ko téere bi jaroon na ngeen lakk téere bi, da ngeen ko war ni lii bu ko génneeti, parce que erreur la, waaw.
Mais da ngay ñëw, ñoom ñu ñëw di dal sa kaw, te li ñu lay radd tamit munoo kaa dindi après. Loolu gis naa ne loolu erreur bu mag la si waxam bii nii. Moo tax ahlu sunna dañu wax ne raddu mubtada soo koy raddu moom dafa war a nekk raddu mufassal. Waxuma ne nga tuddee sa base nga ne raddu mufassal fekkee 38 pages la, loolu du raddu mufassal, loolu ab tuur la rek. Mais li ñu wax mooy fil xaqiqa, fi xaqiqatil amr, mooy dafa waroon tudd lépp loo xam ne moom la borom xam-xam muy wax si Alqama diggante ma ak papam, mu indi ay téere muy leeral kii nii, mais yooyu yëpp.